Xañe wërsëg.
Te ragal ci dara. No géej waay ko ragal dëkku fa.
Non, non, non. Démb maa ngi woon sax tudd Saliou Dieng bi.
Fan ci?
Fii nii rek, Maris.
Maris.
Waaw, Saliou.
Sa tudd ba. Mooy bi ñu doon wax.
Waa PDS yëpp a nga fa. Papa Abdoulaye Elimane Kane maa ngi koy nuyu.
Am na ngénte bi ñu fi doon wax démb du boobu.
Papaay Baba Karas.
Am na kuy ngénte de ci kër gi.
Kër gan? Fii.
Leen dal.
Ah waaw.
Kanati la.
Sa waa ji.
Ba ma wax.
Président Lamine Gueye la.
Lan la?
Président Lamine Gueye.
Lamine tamit daa jot si résultat confinement yi.
Mais c'est grand Siré. Le professeur Limina.
Non, grand.
Professeur Abdoulaye Bathily.
Non, grand.
Si, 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 Siré.
Siré si.
Siré fii ay suñ professeur nag.
Non, expliqué rek.
Ah, foofu.
Le professeur.
Waaw. Le professeur Limina.
Oui, grand maître.
Le grand maître.
Oui, ñu ngi ziar.
Mais Lalla Aïssa Fall. Mais tey siège bi nekku fi.
Non, Lalla day toog si chaise bi.
Kañ, suba?
Ah, futur maire bu HLM. Il faut mu toog ci.
Suba.
Suba mën na ñëw toog ci kii bi.
Suba ñu woo ko.
Waaw, suba ñu woo ko mu ñëw.
Suba Marème Thiam Babou laa bëggoon woo.
Marème Thiam Babou, est-ce que Waaw, ñu andi Lalla après Marème Thiam.
Waaw, futur maire Fimela. Waaw, moom mooy ñëw, waaw, moom laa bëggoon a indi quoi.
Après Mame Diarra Fam. Wala jigéen ñi ngay jiital doon.
Wax jigéen ñi lañ war a jox gox yi.
Mais
comme te Yacine dañoo abandonné kay.
Non, Yaas kay bàyyi ko rek.
Est-ce que nekkul France sax di ñu Seetaan?
Non, non, non. France ak Italie ci yem. En tout cas daal.
Mais nag léegi mu ñëw. Ay quelques jours rek moo ci des.
Ma dokki ñang Xaadim ak Xaali Gabon. Laay yéen a gore. Ñu àndoon ak Ablaye Wade ba tey.
Oui.
Ba léegi.
Ah, waaw.
Cons daaw dañaa tam noonu la mel.
Ah, non, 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 ñooñu ay mag lañ, ñooñu waxaale wu ma seen mbir. Xaali Gabon nee na maire kenn du ko transporté.
Nga ne nu mu ko doon waxee ak sabadoor bu zone bi. Nga ne nu mu ko doon
waxee. Xaali Gabon yi de.
Non, li am. Kon monsieur le maire andi na ko. Eh, déglu ko. Ñu déglu son bi.
Di nga ne ko ca xaj fii Guédiawaye la. Ahmed Aïdara.
Jël jigéen Guédiawaye di leen jox ay financement ñu liggéey te du bor.
Yaa ngi jàppale Guédiawaye.
Waaw, waaw.
Eh, bàyyi leen transporter ay maire. Maire kenn du ko transporter. Doomu Guédiawaye jaa ngi nii. Di sëtub Seydina Mohamed. Jox leen ko réew, jox leen ko Guédiawaye. Guédiawaye laa bokk ak Ahmed Aïdara. Waaw, waaw.
Kenn du yow.
Monsieur le maire, kii kan la?
Xaali Gabon la.
Xaadi Gabon.
Waaye yow kii bokk ci géwélu Ablaye Wade.
Ay lii la.
Kii moo doon sëfal sa patron bi mu ñëwee palais.
Baadu.
Waaw, Bougane Gueye Dany.
Bu naan kan la?
Bi ñu amee rajo bi ba pare war a dem jëli télé bi. Waa di recevoir, dégg naa gars yi ay Massamba Mbaye.
Bu leen di
Mu ne ko président bu leen dalal. Ñii ñoo yor ay moto di taal dëkk bi. Mooy trafic yi, booy trafic yi ñoo aba.
Trafic boys yi.
Bu leen leen dalal. Ñii ñoo yor ay moto, ñooy waa Zik FM. Di taal dëkk bi.
Danoo sikk.
Ablaye Wade di ko waaye xaali mu ne ko bu leen dalal. Ñii ñooy taal dëkk bi. Xaali Gabon ngi nii.
Non, Xaali Gabon.
Maire kenn du ko transporté. Xool ko. Dégg nga ko.
Mu ne maire kenn du
Jox leen ko réew, jox leen ko Guédiawaye. Guédiawaye laa bokk ak Ahmed Aïdara. Waaw.
Matar Diop.
Waaw.
Nee na day teg candidature am mairie Sicap, commune Sicap.
Kan la?
Nee na dafa bëgg nga ñëw ko ci invité ko ci siis bi quoi. Moom mooy secrétaire général diaspora.
Waaw, Sicap.
leader. Waaw, Sicap, waaw, Sicap.
Kooku dina defanteeg Zahra Iyane Thiam de.
Voilà, Fatou Matar Diop, waaw.
Way, waaw, waaw. Nañ ko ko jox.
Non, kon jigéen ñi tamit dañuy compétir.
Waay waay, yow, waaye ma ne yow, wuy ma. Keroog bi ma déggee ñoom Soxam war di ni. Siré, bi ma déggee ñoom Soxam di wax dama tiit. 557 collectivités. Gars yi amuñ, dépassé wuñ 15 maires. 15 maires. Déglu ma. Ndakaaru 19. Xaw ma ñaara fi ne. Loolu jàmm la. Ah.
Guédiawaye ñaar, Pikine.
Maire kenn du ko transporté.
Ouais, en tout cas commune yi moom, commune yi moom, commune yi moom il faut ñu encourager jigéen ñi.
moo fa njëkk nekk maire bu
Voilà, ñu dem jëli commune yu maximum de communes possible.
Parité gars yi respecté wuñ ko.
Waaw, baax na. Ayca, monsieur le maire.
Terminé yéen kaay ñëw ak ñun ci li ma leen fekk ngeen di wax lu doy waar.
Moo di.
18 doomu aadama yoo xam ne ci 3 weer la ñu dee ci biir Mu nekk lu doy waar, doy waar.
dee yu bari.
Ba 34 victimes la ñu wax. Moom la ñu wàññi. 18 yoo xamante ni nii danoo dee. Waaye ñu gis leen juróom-benn la ñu sauvé. Am na ci 10 ci ay néew yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi.
Ba léegi teeru.
Ba léegi nii génn guñ, introuvable la ñu wax.
Ci wax.
Te jamono joojee Bougane Gueye Dany moom topp na Macky.
Topp ci tànk ya.
Fu ko Macky teg mu tibb. Man nag bu tibbee tànku Macky laa xamul fu mu jëmee suuf sa.
Ma jaaxal nag.
Te koy seen loolooy laaj.
Loolu nañ ci wax.
Non, olof moom tibb tànk mooy.
Maanaam.
Bu mbër ne nii ba romb nga ne ko cas. Daw ak moom sa sëriñ.
Loo caa def?
Waaw, da ngay tibb kay joxi sëriñ dong la. Ah, moom daal nee na day tibb tànk. Waaw, mais lan lay doyee fii Macky Sall teg tànkam?
Jox ko askan wi.
Ban askan? Lu askan wi doyee suuf?
Léegi
bëgg la mu bëgg.
En tout cas mbër yi daal foofu ci saako yi moom, saako yi. Gars yi dañuy njëkkante. Soo ne nii ba dem, kenn moo naan cas, nga gis ñu dàq ji la. Nawetaan la même chose.
Da koy peer.
Tibb tànk la de. Léegi nag moom nee na Macky Sall ci boppam, incompétence su régime mu Macky la wax.
Moom de ah.
Waa xaar yàlla ca Ndar nee na damm nañu, tàyyi nañu, sonn nañu. Yemuñ ca, mais Macky Sall indi ay nervi, gars yi di manifester, nervi di leen dóor.
Boobu nag du baax.
Dëgg du yoon.
Bougane Gueye Dany ne tibb tànk gi nag phase bu njëkk bi lee, yéen waalo yéen lañ ko jaglee lee ak waa Fuuta. Fa la jëm de, fa la jëm de.
Après Fouta la jubal.
Fa la jëm. Dégg nga loolu, Vox Populi ñëw ak ñun ci chiffre yu doy waar, mooy yi ma fi lim léegi nii, doy na waar. Macky Sall nag ci feefu Farba Ngom añam gàttandu nañ ko fa, nee nañu comme ni ñuy gàttandoo buur. Dégg nga, Sud Quotidien ñëw ak ñun ci campagne électorale avant l'heure. Gars yi commencé nañ.
Door nañu ko kay.
Door nañu. C'est entre tournée économique.
Chez Sandwich yi.
Macky. Opération tibb tànk au niveau de Gëm sa bopp. Tournée politique nationale grand parti El Hadji Malick Gakou ak ndajew M2D bi ñu tëgg kon barki Demba Ndiaye. Maanaam ci état major yi gars yi commencé nañu. Ña nga yënga yëngal de. Gars yi commencé nañu, commencé nañ. Source a ñëw ak ñun ci xoola allié wu Macky Sall bi le.
Ñu def.
Mbirum tria le journal bi bind. Benno Bokk Yaakaar la bokk moom mi ngi nii, mi ngi nii. Libaas Laay Mbuub la tudd, membre Benno Bokk Yaakaar la. Président parti de l'action développement ne da doon laaj ay candidat ci wàllum financement wu DER ak promise bi. Ay 7000 francs la leen doon laaj ak 10 % prêt bi ak dugg na fi génn.
Loolu.
Entre 7000 ak 200 000. Moom daal mi ngi nii daal, journal bee ko bindu lu samay kàddu.
La.
Waaye yow ñëwal ci tournée Macky bi.
Duñ ci wax.
Ñi ko topp yëpp Ndakaaru lañ jóge. Bàyyi leen transporter ay militants.
Ay militant kenn du ko transporter.
Macky, ay militant kenn du ko transporter.
Faut faire le geste, Ahmed.
Non.
Ak benn t-shirt ak 2000 francs.
Eh, 2000 francs.
25 000 nañ jox sama boy fii.
Booy diggante HLM ak Biscuiterie yi. Racine si lim fa jëlee ci ay nit ak a bëri. Dañ leen di transporter, jël leen yóbbu leen Fuuta.
Import export.
Mais
Ah.
Mambay.
Ba dooy jëmbat.
Waa eh, mais dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne Siré Siré dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne liñ leen fay moo gën a néew lañ fay ña ca des.
Basique.
Ah waaw ah.
Fa la xiiroo ngaayoo.
Coono gi benn.
Mbir ma jolli xeex, ñu song benn bus boo xam ne climatisé, door ko ay xeer. Waaw.
Na ñëpp maase.
Booy town yaa ngi nii, ñu mujj leen a de gendarmerie njub moo leen jàpp. Xoola booy seen parents yi xamuñu woon sax gars yi fu ñu dem. Macky bàyyil transporter ay militant, militant kenn du ko transporter. Moom président Macky Sall moomu nee na. Gis nga digganteem ak waa Fouta. Danoo de feddaliwaat rek kóolu tege confiance moom mooy continuer ba léegi nii moo fa nekk nag. Non, Fouta moom jëlal. Yaay borom. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci rebelle yaa ngi nii. Guddiñ toll nii fipp yee nekk ca diwaanu Casamance. Ah, la ñuy dund nag miti na. Moom président Macky Sall nag moom réalisation mi fële ca diwaanu Matam, mais nee na c'est normal. C'est normal. Faire des réalisations, nee na loolu, mais loolu moom moo ko war.
Mooy yoon sax.
Waaye moom il est payé sax pour ça.
Loolu mooy yoon. C'est le train qui arrive à l'heure.
Mobilisation M2D ba. Waaw, ba bindoon ni importé.
Waaw.
Ni payé.
Ni payé ni importé.
Oui.
Macky bàyyil importé ak di transporté. Le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci tournée économique bi. Dégg nga loolu. Mettez dans la chaleur de la nuit. Macky dans la chaleur du Fouta. Diggante inauguration, la pose première pierre ak discours politique. Abdoulaye Daouda Diallo nag jàpp na ne Podor amul doléance. Macky wàccoon ak ñoom.
Kon mat na.
Selon lii waaw. Waaye xam nga lan moo neex.
Ca ngi jiloon mooy dëkk waajur wu jigéen bu Macky. Sada Ndiaye mooy dalal kii di Macky Sall. Kan mooy Sada?
Sada Ndiaye mooy borom avenue yo.
Moom
mooy borom ñetti avenue yo.
Boo demee Fuuta moom la ñuy wax kaaw quoi, mooy nijaay. Tey moom kaaw mooy recevoir.
Mooy jël ñetti avenue.
Jarbaat bi quoi.
Moo jël ñetti avenue tuddee ko président Macky.
Acca ñu dem, ñu dem. Moom c'est que waa këram yi dañoo nekk waa kër yonent quoi, moo tax may xaw a.
Bëggoo cee wax lu mel tey mbokk lañu. Ah am dama ne monsieur le maire am dama ne jaaral ci digg bi rek.
Voilà dégg ouais, mais lébu yi tànn gi ñu tànn Ablaye Diouf Sarr.
Ah du coow du ci am.
Ak Alioune Ndoye. Problème yaa ngay démarré.
Wat gaal i yégoo.
Ñoom Ablaye Matar Diop dañ ne ñoom maire kenn du leen ko imposer. Ñoom Mantulaay ne leen waaw yéen da ngeen ne kenn du leen imposer maire, ngeen di imposer maire ñii.
Askan wi.
Ndax yéen yéenay lébu yëpp. Non dama lay laaj.
Wat gaal
ñoom nee nañ kenn non attends defal daal monsieur le maire. Ñoom nee nañ kenn du leen imposer maire.
Léegi ñoom ñu war a imposer.
Ñoom ñu war a imposer maire à toute la communauté lébu.
Nan ko
Ba pare Ahmed, imam bi dañ koy jox kàddu rek pour mu tëj waxtaan bi.
Mu imposer.
Mu ñëw imposer fa kàddu.
Sama mbokki lébu yi nag dañoo neex.
Non imam.
Tey dañoo jox kàddu pour nga tëj.
Waaw non
pour nga tëj waxtaan bi.
Non imam nga jël suñu jumaa ji. Pour des raisons de mbas. Nee na nit ñi waruñoo daje mbas. Dajale fa la nit ña di investir ay candidats. Waaye imam Samba tam lii tam lan la.
Sa mbokk yi dañoo neex.
Ah waaye imam nag l'observateur ñëw ak ñun ci imam baa ngi nii. Imam Samba nga ne ca kaw. Ah waaye lii bu mu ko nangu.
Ah imam. Investir
ba pare man daal xam naa ni daal am na ci yéen kilifa diine yoo xam ni moom saa yi. Ah l'observateur ñëw ak ñun ci diggante Ndakaaru ak Tëngéej. Gis nga armeel yëpp daanaka fees nañu.
Géej gi nangu na genn wàll gi bu dee Tëngéej fi bari na.
Te joxe suuf bi ngay dégg yëpp dafa mel ni affaire yi moom ay affaire u bokkuñ ci.
cimetière rek
Te ñoom ci lañu.
Ci lotissement yi.
Ah non ci lotissement yi lañu.
Ah kay. Foofu doo fay ndox doo fay courant.
Fa yéene kaay ñëw ak ñun ci Thierno Lo ma nga yëglu de. Ah non mi ngi nii.
Moom la fa Omar Lo bëgg a jëlee di.
Déet moom kay moom wax na carrément ne Benno Bokk Yaakaar mënuñu fee defar liste waaye te Macky Sall ci boobu dugal ca loxoom. Waaw moom nag nee na bëgg na daal ñu gën koo cërale. Ah oui gën koo jox nag maanaam ak yelleefam gëddëm. Xoola waa gëm sa bopp ngi nii tibb tànk. Da ngeen fexe rek ba tànku Macky yi ngeen di tibb da ngeen xam fi ngeen ko jëmee. Ndax 2024 non dëgg la.
Mais Ahmed.
Non 2024 monsieur le maire fii ba 2024.
Tibb tànk yi.
Non Macky Sall moom fii ba 2024 mooy dawal gaal gi.
Loolu am
te ñun ñu ngi ci biir ndox mi ak moom. Moom kay nañ ko ñaanal yàlla mu yegg ca tefes ga. Parce que diggante bii bu ne fi ñuul mit ak gaal gi ñun ñëpp ñu suux. Léegi nag bu demee nag ba ca tefes ga moom it na xam ne troisième mandat dañ ko fiy tere.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon na ko de.
Voilà.
Nañ ñaanal gaal gi mucc.
Oui.
Dégg nga libération yéen a xoola gerte gi li Mansour Diop di wax mais ça c'est trop.
Lépp cher.
2,56 milliards lay sàcc ci ay opérateur mais xoola sa waay Mor Dieng aéroport de lañ ko jàppe.
Kan ci coppet yóbbu.
Da doon tukki Abidjan la doon dem. Dégg nga exclusive yéen a kaay ñëw ak ñun ci Abdoulaye Daouda Diallo nag Macky xalamal na ko. Xalamal na ko mon jeune frère tagg ko liggéeyam xal kii.
Ay
Yaay la Abdoulaye Daouda Diallo kay Macky Sall da koo yëkkati ca xew ma yëkkati ko. Moom Mountaga Sy est-ce que am na ñu gën a yëkkati ko ñoom ñaar ñooñu. Critique yéen kaay nañu Abdoulaye Daouda Diallo nag boo defee ay analyse rek dafa mel ni bu tonton di dem day bagage la koy jox. Dégg lu ma expliqué la de moom benn moom koppar yi rek moom moo koy denc xanaa xaw moom parti bi mooy gérer.
Mooy
Réew mi tamit mooy gérer koppar gi. Le budget national. Waaw.
Récépissé parti APR moom moo ci nekk ak Macky Sall ak Abdou Aziz Mbaye bi nga xam ne conseiller en TIC le président de la République.
Dama ne Abdoulaye Daouda Diallo bu nekkee ministre finance ak budget. Nekkaat maire bu bokki jawe. Casquette politique am ba nga toftal ko ca. Président Macky Sall dëkk encore di ko tagg suba ngoon guddeeg bëccëg. Dégg nga loolu kattanu nguur gi ñu jox ko ko. Ablaye mii bu ñu leen bu Macky di dem est-ce que du ko jox bagage yi mais trois points de suspension baa ngi. Est-ce que dina mën a dékku nag laafam yi nga xam ne gars yi après dinañ ci jublu.
Macky lan moo tax ay affaire succession yi waxu ci dara? Xam na lu tax. Kuñ fi njëkk a joxoñ tey la gars yi di rey. Aliou Sow ak nii troisième mandat bi d'accord ci. Terreur bi nga xam ne nag maanaam moom moo am fi mu nekk nii, waaye loolu du démocratie, waaye nañ leen waxante dëgg. Du démocratie. Du démocratie. Moo tax Direct News ne Abdou Mbacké Bara Dolly nee na Macky Sall xanaa xamoo leen ne pareegul, mais élection locale yi ci nii ak ci nele danañu ko amal. Loolu la wax de. Yow nga jël ay nervi indi leen ñuy dóore, ngay dig ay emploi, waaye alaaj bi nga dugg see dama
Ah dugal, ah monsieur, ah le député du peuple, dugal waaye.
Alaaj kaay taxaw nii, kaay taxaw nii alaaji.
Ah den koy pello.
Kaay taxaw nii, dégg kaay nii alaaji.
Na saal bi weex.
Dégg na saal bi weex rek. Dakar Times ñoo ngin ci nee na ay source am daal. Nee na ay source am wax nañ ko carrément ne ko élection député yi ak locales yi dañ leen di boole juillet 2022 au lieu de janvier juillet, parce que autorité yi ci boppam duñ d'accord tëgg fi ñaari élection en moins de 6 mois. Dégg nga, mais alaaji nag l'info du jour a ngi nii. Ah, c'est fabricant de l'État, mais ay nervi. Macky Sall, Guy Marius Sagna nee na nan la mën a nangoo gendarmerie taxaw, police taxaw, ay nervi di leen gunge. Ces corps d'élite là.
Milice kay.
Gunge.
Ay milice, ay nervi ànd ak gendarmerie ak police yor ay yat.
Di leen gunge.
Yor ay jaasi di door nañ. Moo tax Guy Marius Sagna nee na ko monsieur le président, bis bu ab nervi dee ci réew mii, jàppal ni moom deret jooju sa loxo la, yow yaa ko signé. Ah oui, parce que door fayu lay mujjee. Non, door fayu lay mujjee.
Lii bu dakkul mën na mujj fu ne. Dëkk door a fayoo koy tas de.
Waaye ma ne door fayu lay mujjee.
Du dëgg.
Lan mooy ndey sax yow?
Daan du defee.
Waaw.
Ni ko rappeur daan defee, lii du dëgg du yoon.
Ceci n'est pas normal.
Ceci n'est pas normal.
Du dëgg du yoon.
DJ Awadi, du dëgg du yoon.
Waaw, mais yow nga def sa affiche. Yow nga def sa affiche. Ba pare jël say nervi ñu ñëw taxaw fa.
Ak seen i yat, oui.
Yemoo ca. Yemoo ca. Mais police, mais.
Ay mbol da kay nañ gàddu.
Police ak gendarmerie alaaji, est-ce que mais ay hors la loi.
Mais Ahmed, waaw, mais.
Waaw, mais loolu moo ma jaaxal. Police ak gendarmerie nan la ñu mën a nangoo ay nervi, ay wuyu yor ay cour nii ànd ak ñoom di dox?
Àndax ñee tamit.
Waaw, xanaa le port du cour là, du gourdin, du mbolde, mais xanaa léegi est autorisé.
Arme blanche la de en tout cas.
En tout cas.
Lu mu nekk cour tamit.
En tout cas, c'est un signe manifeste d'un régime finissant. Président Ablaye Wade 2000 PDS Bi ñu commencé génne calo bleu yi.
Bu leen yóbbu safaa huit. Bu leen yóbbu safaa huit.
Down nañ jëm daanu. Régime boo dem, ah maa la wax loolu. Culture politique gu Sénégal ak tradition politique gu Sénégal.
Abou Mbaye de
Bis bu ñu demee ba génne ay milices. Milices yi am doole ça veut dire que c'est les signes d'un régime finissant.
Nee na Macky abandon de poste la def. Mais Macky abandon de poste la Ah, kii moo ko wax, Abou Mbaye.
Bu abandonné poste am foofu. Dool.
Waaw, mais yow, mais demal ci ministère yi. Mais bu doon ministre yi nga xam ne alaaji waa ji daa dem seen zone sax ñu ne waaw, mais presque ministre yëpp ñooy topp punkal.
Ñu ngay importé.
Directeur yeeg.
Ñu ngay roñ gune yi di yóbbu.
Toute la Toute la République.
Import export.
Ba pare beneen bi mooy président mi ngi foofu ba samedi. Ça veut dire que semaine bii moom Sénégal.
Dakar yaa taa yóbbu.
Àlla rek.
Même transport bi su dem kii.
Yëpp dem na.
Ay taxaw amuñu oto yi ñu leen yóbbu. Tout dëkk bi yàqu na.
Lépp dem nii. Waaw, moom koy muy mbiri mi.
Kaay ma transporté.
Koy transporté. Ah kay.
Alaaj alaaj, kaay ma yóbbu dafa Bàyyi leen militant yi ngeen di transporté.
Nga nekk lan? Dëgg du yoon.
Alaaj dugal dugal. Alaaj dugal.
Bàyyi leen suñu oto yi ngeen di transporter.
Du dëgg du yoon.
Du dëgg du yoon.
Bàyyi leen suñu administration yi ngeen di transporter.
Du dëgg du yoon.
Du dëgg du yoon, ceci n'est pas normal.
Du dëgg du yoon.
DJ Awadi, PBS, ceci n'est pas normal.
Moo tax dinañ dugg seen àdduna ñëpp.
Bugaan topp ji di tibbi ay tànk.
Amba borom yat yi, vive la police et la gendarmerie, du dëgg du yoon.
Siré, xam nga naa ne bu yeewoo rek. Ay ca jaajëfal ko bu baax moom Siré Cheikh, monsieur le maire bu Guédiawaye. Jotaayu xibaar bi jot na juróom.